Nga may defal suma sañoon.
Neex na. Yii, macha Allah, bi moom neex na moom. Wallaay, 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 neex na moom.
Wala boog début waale su ko nee na début waale.
Jërëjëf, mën ngeen a wàññi musique boobu.
Waaw, yow koy wax sa wax rek.
Waaw.
Ñu ngi lay dégg.
Son bi dafa
May ñu ko.
Neex na moom, neex na moom.
Defal ñu Sourdine.
Na Yàlla neex na.
Laajuma leen de bu dee neex na man.
Defal ñu sourdine.
Dafa neex.
Du man yéen laa ciy waxal.
Waaw, ñun suñu yëg-yëg la ñuy wax ñun.
Booy.
Kii la fi Ansoumana toog nga ruube plateau.
Gis nañ li nga xamante ni mu nga lan nga way ni?
Mbëggeel.
Mbëggeel.
Waaw, mais yéen laa laaj quand même, kii lay laaj wala yéen lay waxal? Bu dee moom ngeen.
Léegi la fi Ansoumana jóge di da nga fàtte.
Booy, allez-y.
Maa ngi way mbëggeel titré tas na sama xol.
Eh waay.
Voilà que loolu lay wax nii Papa Sa tas nga sama xol et c'est une station d'amour.
Kër.
Yow naturellement ni ngay waxee wala?
Booy day nii.
Voilà, ni lay waxee kay man dama dër.
Eh, nii lay waxee.
Bim naan ma sama ñi wutal ku leen yéegal.
Même man. Waaw.
Wër na Yàlla nii lay wax.
Nii lay waxee.
Waaw. Ngay toppandoo Wally.
Non, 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 tout sauf ça, tout sauf ça. Moi, je suis comme ça.
Mais wax nañ nga da nga nduroog voix tuuti El Hadj Keita.
El Hadj Keita.
On m'a dit El Hadj Keita.
Eh.
Yow bi en wolof la, yow it jarul tubaab garaawul.
Bambali nii laa mel.
C'est extraordinaire.
Betty nii laa mel. Bon.
Ay, ni nga mel baax na.
On m'a dit que sàcc nga Bambali, Waly, Thione, tout le monde daal, waaye daal maa ngi nii daal.
Eh.
Ah d'accord, ça wuy sa invité eh déglu leen comme ça. Te moom Invité rek.
Sada Diop.
Yow booy, bu dee da ngeen di invité ci top, il faut ngeen di entendre ñi ñuy invité ba pare parce que lii attentat la. Booy, man c'est que li ma jaaxal ci yow, kon yow fi mu toll nii ñoom li ñu la bëgg a wax mooy yow comme que buñ la dégloo dañuy dégg Wally, dégg Bambali, dégg kii, dégg, est-ce que kon yow am nga identité ci musique bi?
Ah, bu baax.
Parce que dañ jàpp ni da ngay toppandoo.
Non, non, man toppandoo ma.
Toppandoo.
Je suis Saliou Ndiaye Rose, toppandoo ma. Bien vrai que bi may débuté pour ma am que buntu.
Yow da ngay dër dër lu wala da nga dër?
Damaa dër saa.
Kii dafay créer dër, gis nga.
Damaa dër.
Booy bi dërut.
Da koy créer.
Gis nga booy bi dafa créer dër.
Sénégal yëpp.
Xam nañ.
Déglu ma noonu.
Xam nañ ne.
Dëroo.
Damaa Saa damaa dër.
Dëroo. Xoolal, damaa dër, damaa dër lay bàkkoo. Dëroo dara dara.
Je te le jure que damaa dër.
Dégg nga, gis nga xol. Boo neexee wax ju leer lay wax.
Dëroo ci.
Ah waaw.
Dëroo ci.
Moo dama ne
Baaral.
Mais ko coon ko bu muy way.
naan di teel Day dër dër.
Coon dafa dër, n'est-ce pas?
Waaw, coon dafa dër mais du feeñ.
Ah.
Buy way du ci feeñ.
Dégg nga xol tey.
Ba ci man tamit.
Saa dafa dër.
Ba ci man tamit.
Dafa dër, gisoo ni muy def.
Ba ci man.
Day dafay dër.
Loolu Betty, mbiru Yàlla la.
Waaw.
Mbiru Yàlla, waaye mbiru Yàlla ci lan? Dër bi mooy mbiru Yàlla wala mooy Waaw booy, looy wogosu?
mbiru Yàlla la, waaw. Wogasuma sax, wogasuma. Nee naa tey duma la may dara ndaxte da nga mën a tooñ.
Saa yow ah xanaa amoo question. Da ngaa jaaxle.
Booy du ma koy laaj. Booy dama laaj.
Lan nga bokk ak Doudou Ndiaye Rose?
Loolu laaju kolos ay sa premier single, loolu laaju kolos la, bu ko laaj saa.
Non, non, waaw, loolu- Loolu laaju ko.
Déedéet, bu ko laaj, bu ko laaj.
Parce que Doudou Ndiaye te tëgg Doudou Ndiaye tëgg sabar la leen xamee woon ak yooyu, yow nga ñëw di way, lan nga bokk ak ñoom?
Question kolos yi
Parce que boo nee Rose rek da lay yóbbu foofu. Fan nga bokk ak ñoom?
Voilà, tu m'as posé une bonne question. Doudou Ndiaye Rose dafa nekkoon ko sama xarit ndeysaan.
Ay waay, ñun dugg nañ. Sa xarit.
Te
Kon booy bi mag la.
këram laa juddoo.
Neen Doudou Ndiaye Rose xaritam.
Waaw.
Bon, mu ngente ma.
Déggul, déggul.
Muy dox ci samay musique, fu ma ko ne papa fii laa bëgg a dem rek, mu ne ma nañ dem.
Kon këram lan la yare quoi, fa nga juddoo yaroo fa.
Ñoom ñoo doon ànd, dégg ko mooy.
Eh, papam la wax.
Yaroo
Buy buur Yàlla du xale.
Ma fa sax, mais dafa def ci man lu bëri.
Lu mu def ci yow?
Voilà, bëri na papa sa.
Yow Njaay Njaay Njaay.
Njaay laa sant.
Waaw, Njaay Rose.
Njaay laa sant. Léegi bu muy dund, su ma ko newoon que papa fii laa bëgg a dem et consort, mu ne ma nañ dem.
Dégg nga, ñoo doon ànd.
Mu sopp lool ko li may def.
Muy mag. Mag la.
Voilà, mu sopp lool ko li may def.
Mu laaj.
Sopp.
Sopp li may def.
Waaw.
Ndaxte
muy paa du xale. Grand boubou bi ni mu koy wogosee moom ah.
Saa doo mën a tooñ.
Ñëwal.
Mu bëgg lool li may def. Yàlla dogal gunge na ma nag, waaye soriwul.
Yow da ngay way di tëgg wala way rek ngay def?
Du ma tëgg.
Doo
Du ma tëgg, damay way. Waa may profito ci occasion bi di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla
Crédit bu bari la téléphone de.
na ko gënal fi mu jóge.
Amiin, amiin.
Ah, moom ay lay dugg def.
Kon yow Way wi yaa ngi ciy bëgg yàgg, parce que bu fekkee ba nga nekkee tout tànk da nga ko daan wax te da la daan jàppale ci yow li nga bëgg, kon yaa ngi ciy bëgg yàgg ci way wi.
Maa ngi tàmbalee way en 2012.
2012.
Di toppandoo Waali pour am buntu.
Déglu ko.
Dama doon toppandoo Waali pour am buntu.
Eh boobu toppandoo papaam 2012.
Waaw.
2012, est-ce que Wally tàmbali na?
Waaw.
Déglu ko.
Non, si.
2012, yow booy waykat yu njëkk nga yegga.
Waali mu ngi tàmbalee en 2009.
Waaw, déglu ma, non, 2012 yow ci waykat yu njëkk yegga booy.
Boobu dama doon jàng rek di kii imité fii di woy ay tànnibeer, sabar, fuural, waa. Lépp pour am buntu rek.
Yooyu nga doon way.
Comme lan?
Ni ngay xëccee noonu air yi.
Waaw.
Di ko nooyal.
Non, Tàmm naa ko.
Non, mais
Mais ni nga ko xëccee dafa garaaw.
Xëccaat ko, yëkkatiwaat ko, déglu ko.
Léemu na la ci sama yoon, yaa zal jalali wal ikram, ya raxibu ya jalil, woon nga la ci sama yoon, ñiital ma sama yoon, ya raxibu ya jalil, ya latifu ya karim, woon nga la ci sama yoon.
Dégg nga. Mais est-ce que doo wut sa style bopp tamit? Parce que lii bu ku ko dégg day xam ni peut-être Wally ngay toppandoo, mais il faut yow tamit
Non, je suis comme ça. Nee naa la ko.
Fi nga jàngee.
Tombe moo waral ay gaaf.
Mais maa jigéen da nga naan Wally sax ah. Non, kii Ouzin Keita xaw.
Ouzin Keita.
Non, je suis loin d'être Ouzin Keita.
Non, Omar sérieux.
Non, Omar.
Omar, est-ce que animé?
Omar.
Non, non, Omar, c'est pas sérieux.
Non, Omar.
Ay affaire quoi.
Daa bëgg a animé.
Non, Omar.
Non, non.
Kii Ouzin
Non, Omar.
Non, booy bi Booy loolu man maa lay.
Non, Omar.
Mais Omar.
Loolu moom non.
Omar, da nga ko bëgg décourager wala?
Non.
Non, Ouzin.
Lii xanaa mooy bàyyi.
Eh.
Xanaa li mooy bàyyil bay di.
Ouzin.
Da koo bëgg dëgg.
Non, c'est
Waaw, moom ma ngay dee di.
Waxoon nañ ma lii.
Lu la waxoon?
Ne nañ ma tey nga daj de. Dinañ la ruube ba nga daw.
Moom dafa neex.
Waxoon nañ ma lii.
Mën a sabot, non.
Waaye Omar.
Waaw.
Je gère et je suis loin d'être El Hadj kii Ouzin.
Grand théâtre non non.
Bu meloon ni man que dina daw ba daanu, attention.
Dem na grand théâtre toj ko.
Je suis respectueux et respectable.
Non, dem na grand théâtre toj ko, xoolal, tukki na fu ne.
Je suis pas Loin
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, dem na grand théâtre toj ko, tukki na fu ne. Te moo la gën a siw yow tey laa yow moo la gën a siw.
Dafa jotlee moom, dafa jotlee. Yàlla indeegul sama tuur.
Waaw. Waaw.
Voilà, mais incha Allah ci kattanu Yàlla dina ñëw te xam naa bu baax dinaa xew.
Clip bi rek nga.
Loo tax waaw moom laa def.
Yow kon ba léegi.
Loo tax ku xew Waay bàyyi
benn clip nga am.
Nee na nga bàyyi.
2012.
2012 la ba tax na.
9 ans.
Sa bàyyi jàmm.
Kii du am
Omar.
Dina am kay.
Benn morceau.
Waaw, da koy liggéey. Mooy morceau bii ñu teg mu teg dafa neex.
9 ans benn morceau
Dafa neex.
Voilà.
9 ans benn morceau.
Xam naa bu baax que dafa neex. Ndaxte c'est sentimental.
Eh, ku la dégg.
Kan moo ko liggéey?
Maa ko bind.
Ku la tëggal, ñi la accompagner ñan lañ?
Yaatma Thiam.
Ah, Yaatma du
Lamine mu Viviane et consort et di la wax Omar.
Non, Omar kay Na ko nag vraiment.
Jamono ji.
Omar nag da nga ko.
Ku xew ka na nga xew de. Ku xew. Gérer bu baax saa bu ma xewee dootoo xew waaw.
Yaa ngi ñëw.
Le phénomène tant attendu de la
Lan mooy sa rapport ak artistes yi?
Oui.
musique.
Parce que yaa ngi wax Viviane, ñoom Yatma, Wally, lan mooy sa rapport ak ñoom artistes yi? Dafa mel ni miin nga leen.
Bon, Omar, que tu m'as posé une bonne
question.
Question. J'avais beaucoup de rapports avec Thione Ballago Seck.
Ndeysaan.
Et je profite de cette occasion me rendre compte hommage. Le grand et fermier venez à dire fermement et retourne avec beaucoup d'âme. Tu as pris l'âme de Balago, tu l'as pris sans sentiment, amour sentiment, amour sentiment, moo tax Yàlla dénk la lii di dee. Jooyloo nga sa njoogu, jooyloo nga beti, jooyloo nga, jooyloo nga, jooyloo nga, jooyloo nga la Sénégambia. Papa Thione, Papa Thione nous a dit aja que la terre, papa, que la terre te soit légère. Mariasine Balago.
Amiin.
Papa Thione, Papa Thione, nee nga ma aja.
Papa Thione bi moom amoon loo ci wax.
Wali yoo.
Waaw.
Wali yoo, papa nee na la aja.
Ñaw.
Non, doo morom, doo morom Ouzin, doo morom Ouzin.
Baal leen ma.
Booy, sa temps jeex na, tàggatool rapidement. Eh, Ma ne booy, sa temps jeex na, tàggatool.
Xoolal.
Looy confirmer? Waaw.
May ma tuuti.
May ma Looy wax ci Thione?
Il faut ma wax ci Thione. Il faut ma wax ci Thione.
Waaw, da ngay dem ba ci Wally nga wax ci moom.
Il est fort probable ma wax ci Thione.
Waaw, wax, waxal, waxal.
Booy.
Voilà que Thione, c'est vrai que nekkoon nañ ko studio, Thione Seck, man maa mujjee ak moom studio.
Xanaa ci CEDEAO encore bi.
Voilà.
Ah, dugal nga say voix.
Voilà.
C'est bien.
On a fait que trois morceaux, mu des que trois.
Waaw, parce que da wax.
Ma woo ko ni tey.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ma woo ko ni tey, ma ne ko: papa, Kañ laay ñëw ñu àggali?
Xeebul kenn.
Mu ne ma suba ko dinaa la woo.
Ndeysaan.
Yàlla def mu teg 2 jours mu gaañu.
Mu gaañu, macha
Mu nekk loo xam ne def ma Jëlee kaw.
Yow après def nga test, yow test. Booy bi.
Ma koy ñaanal nag.
Ah, parce que Bokkoon na ci ñi ko def. Ah, parce que
Mu nekkoon nit ku baax.
Waaw, non.
Dëggu.
Thione ku baax la, waaw, loolu xam nañ ko.
Lépp lu muy wax rek dafa nekk ci moom. Et di ne Yàlla na fi mu nekk gënal ko fuufum jógee.
Amiin.
Et je profite que de cette occasion.
Waa booy, temps bi jeex na te sa wax dafa yeex. Yaa ngi wëndeelu.
May ma Je profite de cette occasion di naan que Wally Sa papa daf la.
Waaw. Occasion. Waaw. Waali jaal nga ko Waali. Soxna Aïdara